Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu tey nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbalu bis bi. Yóbbalu bis bi nag ñu ngi woon ci julli, ci ñetteelu tomb bi, te ñetteelu tomb bi mooy ñu jàngale woon farata yi ak sunna yi, ak yi nga xamee ne dañ koo sib ci julli, ak yi yàq julli, ak yi nga xamee ne dana dagan ci biir julli. Ñu tàmbali woon nag doon lim farata yi ba agsi woon ci rukkoo ak yëkkati ko rukkoo. Rukkoo nag mooy jàpp say wóom, nga daa di yemoo, daa di wax subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi, wax ko ñetti yoon. Wax lu ëpp ñetti yoon yooyu nag dees koo sib. Bu ko defee nga daal di siggi wax sami allahu liman hamiduhu. Siggi boobaat farata la. Bokk na ci ay farataam sujjuut. Te bu ñu waxee sujjuut mooy nga dëpp sa jë ci suuf, sa bakkanit tege ci suuf, nga wax subhaana rabbiyal ahla allahuma ixfir lii, moom it nga wax ko ñetti yoon, daal di yëkkatiku ci sujjuut boobu, moom it loolu farata la. Borom bi day wax ci alxuraan naan yaa ayyuhal lazina amanu rka'u wasjudu. Kon julli rukkoo ak sujjuut mënu cee ñàkk. Beneen ba ci des mooy dal, nga dal ci sa taxawaay, dal ci say jataay, maanaam tey bañ di def kam ni ginaar di cofe rek, allahu akbar nang samihallahu liman hamiduhu, maanaam julli gu gaaw googu. Julli dees koy teewlu, day ànd ak toroxlu, day ànd ak ragal Yàlla. Kon dal googu nga xam ne diggante foo su jootee, boo yëkkati ko li nga fi war a wax nga wax fi, boo toogee li nga fi war a wax lépp nga wax fi, ànd ak teewlu. Kon dal googu loolu farata la. Bokk na ci ay farataamit yamoo, muy yamoo ci taxawaay bi, nga xam ni boo jógee ci sujjóot bi war a taxaw, da ngay dem ba àgg ba taxaw ba ni temm, looloot yamoo. Yamoo nag ak dal dañoo xaw a nuroo te bokkuñu, waaye dal buñ ko waxee mooy booru koo nga sax fa wax fa la nga fa war a wax, subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi, wax ko fa ñett yoon. Boo sujjóotee nga dal fa wax fa la nga fa war a wax, boo toogeet nga dal fa. Buñ nee nag yamoo nag mooy taxawaay bi lañ bëgg mu yamoo, sa taxawaay yamoo. Kon ñoom ñaar bokkuñu. Dal gi mi nga amee ci diggante sujjuut yi ak rukkoo yi ak toogaay yi. Yamoo bi nag mooy nga taxaw na temm, loolu dafa bokk ci ay farataam. Bokk na ci ay farataam it mooy jataayu sëlmal bi, sëlmal bi ak jataayu sëlmal bi. Xam nga taaya loolu sunna la, jataayu taaya bi sunna la, waaye fi ngay tàmbalee wax assalaamu aleykum ba keroog ngay àggal foofu, sëlmal boobu farata la, waaye jataay bi farata la. Moo tax ñu naan aljuluusi li salaami, maanaam jataay bi nga xamee ne moo ñeel sëlmal bi, jataay boobu farata la, waaye sëlmal bi it farata la. Bokk na ci ay farataamit toftale. Toftale gi mooy njëkke kàbbaru almar bi, door cee teg fatiha, fatiha bi jeexee nga rukkoo, door a sujjuut, maanaam loolu farata la. Maanaam safaana bi lañuy bañ, njëkke fatiha bi door cee teg kàbbaru armal bi, du njëkkee sujjuut door cee teg rukkoo. Kon toftale gi nga xam ne noonu ngay toftalee ni ñuy jullee, looloo dafa bokk ci ay farataam. Bokk na ci ay farataam it mooy nga yéenee roy ci imaam, yéenee roy ci imaam, nga xam ni dangay xool imaam bi, yéenee roy ci moom ni muy jullee, nga jullee noonu. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na saxaaba yi ne leen Sallu kama raaytumuni usalli, na ngeen di jullee, na ngeen di julli kam nu ngeen gisee may jullee. Dañ daan roy ci moom, waaye boo dee roy sa imaam, bu imaam bi rukkoo yow nga sujjuut, kon loolu sa julli day yàqu. Boo dee roy ci imaam, bu kàbbaree da ngay kàbbar, lépp lu mu def rek danga koy daal di def. Kon bu ko defee farata yi mooy yooyu. Sunna yi nag ñoom bare nañ lool, waaye sunna yi dafa séddalu ko ñaari xaaj. Dafa am lu ñuy wax sunnatun muakkadatun, nga xam ne dafa mel ni kal waajib, dafa mel ni yu war, ak sunna yoo xam ne dafa mel ni rek yu ñu sopp. Sunna yu muakkad yooyu nag, saa yoo ci bàyyee benn rek da ngay gis ni da nga koy sujuutal. Bu dee yeneen sunna yi nga xamee ne nag dafa oyof ba mel ni yuñ sopp, moom faaw nga bàyyi ci ñaar wala ñett door a mën a sujuut. Sunna mu akkad yi ba ci njëkk mooy qiraatu suuratin, mooy jàng aw saar. Bu doonatu saar it mooy la topp ca faatiha ba te nga jàng ko, moo xam benn aaya la wala ñaari aaya wala ñetti aaya wala ñeenti aaya, loolo sunna la. Kon ginnaaw faatiha saar wa nga koy teg, loolu sunna la. Taxawaayu saar woowaat sunna la. Béral gi nga xam ne yaa ngi koy béral njàng ma ci suba, ci ñaar yu njëkk ya, ci timis, ci gee, béral gi nga xam ne yaa ngi koy béral it loolu sunna la. Bu fekkee nag ci tisbaar la ak takkusaan, yalu gi nga xam ne yaa ngi koy yalu di ko wax ndànk, loolo sunna la. Kon jàng saar wa sunna la, taxawaayu saar wa sunna la, waaye li nga war a jàng ca kaw nga jàng ko ca kaw, loolu sunna la, waaye li nga war a yalu nga yalu ko, loolo sunna la. Bokk na ci ay sunnaam it sami allahu liman amidahu, loolu bokk na ci ay sunnaam, te bokk na ci sunna yi nga xamee ne sax sunna mu akkad la, nga xam ne moom it boo ko bàyyee danga koy daal di sujjuutal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ni isaa xaala al imaamu samiha allahu liman hamidahu fa quulu allahuma rabbana wa lakal hamdu. Maanaam bu imaam bi waxee samiha allahu liman hamidahu, yow maamoon bi nga xam ne yaa nekk ci ginnaawam na nga wax allahuma rabbana wa lakal hamdu. Kon xam naa ni bu ko defee ñu jàll ci beneen bi rek door a yem foofu, muy taaya. Moom it sunna la, te sunna mu akkad la, ak jataayu taaya. Yooyu boo leen bàyyee ñoom it da nga leen di sujjuutal. Kon bu ko defee foofu la ñuy yem ci lenn ci sunna yi, ndoonte des na. Bu ko defee bu subaa jàmm buñ ñëwee àggalewaat yeneen sunna yi nga xamee ne moo ci des. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.